Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Ayca mbokkee xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Kewel Info, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñu ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Géejawaay, seet si 5 tonnes, moom mi nga xamante ni bu waxee mu neex, moom mi nga xamante ni làmb dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. 5, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay, di wax ginnaaw bi sant Yàlla xalil, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30, ceci fait de présenté wala bégge àdduna, bégge Géejawaay, di bégge képp kuy bégge 5 tonnes, xam nga di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di sant sama premier sponsor mooy Guèye Pro Business, di leen sant bu baax a baax, borom téléphone yu baax.
5, dafa mel ni temps amul, coow li bëri na ci li nga xamante ni mooy làmb ji. Nan nga gisee coowal làmb?
Waaw, coow làmb, waaw, làmb moom xam nga moo coow baaxoo, xam nga buñ ñu jàppale leen rek, xam nga canaliser ko, comprendre, mais xam nga moom ban coow exact na moo tax mënu ma cee débat 100% ban coow la quoi.
Mais coowal li nga xamante ni mooy face to face si diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Siteu, boobu face to face nan ko gisee, première face to face bi ak deuxième face to face bi, boo amoon loo ciy jàngat, lan lay nekk?
Waaw, mooy li ma si jàngat mooy face to face bu neex la, xam nga làmbu tamit, xam nga joxante nañ cër, comprendre, te gis naa ne Siteu, xam nga, jox na cër Modou Lo bu baax a baax a baax, te am na loo xam ne am na lien bu dox seen diggante ñoom ñaar quoi, comprendre, am na lien bu dox seen diggante bu baax, boo ko xoolee xam ne am na lien boo xamante ne, xam nga, benn complexe boo xamante mu ngi dox seen kaw, xam nga. Waaw, vraiment nga xam ne daal signature bu neex la, te làmb jooju dina neex trop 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 trop, te xam nga signature bi di ñëwaat du demee comme nii quoi. Waaw, ndax Siteu dafa jox cër Modou Lo ba mu ëpp trop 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 trop. Oui.
Keroog nu Modou Lo dikkee?
Waaw, ni mu dikkee mooy gis nga ko, bu nga xool xam ne indi na doole, indi na état, te nga xool xam ne Issa mu ngi entraîné, xam nga, te boo yóbbuluñ ko dara daal, nga xam ne indi na jom, indi ful, te Modou Lo moom bu bëggee dëgg-dëgg, booy moo ëppuñ ko fit quoi, booy ëppuñ ko fit, loolu moom leer na Sénégal, booy ëppuñ ko fit.
Mu ne Modou Lo booy ëppuñ.
Non, ëppuñ ko fit, booy amuñ fit bu ko éteindre, non, non, mën nañ ko daan, mais amuñ fit bu ko éteindre 100%, bu ko déstabiliser amuñ ko.
Mooy boo bëggee booy dégg ñu naan ay Siteu ba tey waneegul loo xamante ni tey jii nii war naa mën a tax ñu ne kii ñeme na Modou Lo.
Non, mais xam nga du question dëgg la, dëgg la 100% Siteu mën na ko bañ a ñemee Modou Lo, ndaanaan la, mais dafa am loo xam bu xasee dox seen diggante lii te bëggoo relation boobu yàq, te xam affaire famille dafa jiitu, dafa gën a sensible affaire ay làmb ak yooyu quoi. Waaw, comprendre loolu lay dem, mais góob ma ne Siteu saa yi Siteu li mu indi signature Modou Lo nii, bu ko indee moom Modou Lo bu ko indee, non, Modou Lo humilier ko, da ko sañ a indi suur làmb ji, du indi loolu li mu indi signature du ko indi suur làmb ji, faaw mu xabtalu indi beneen facette boo xam ne du lii la war a indi quoi.
Kon Siteu faaw mu génn feneen.
Waaw, faaw loolu far force la. Siteu moom boo ko bëggee daan sa waay, di nga koy, Modou Lo boo ko bëggee daan, di nga ko yan lu kenn lu nga ko yan loo xamante ni yow sa bopp sax doo ko attan. Waaw, loolu moom maa la ko wax.
Keroog face to face, bu ñu nee bu ñu waxoon suba la combat bi, kan mooy gën a pare?
Non, pour l'instant non, non, Modou Lo ko gënoon a pare, moo ko ci gënoon a nekk quoi, moo ko ci gënoon a nekk bu baax.
Foo teg ni Modou Lo moo gënoon pare?
Non, ci psychologiquement quoi, boo xoolee ak mentalement rek nga xam ne moment yooyu nag Modou Lo moo ko gënoon pare quoi. Mais nag làmb ju neex la de, làmb ju neex la. Siteu moom vraiment day ñaan lu quoi, te ndaanaan la quoi. Waaw, du bëree, du xeex, du dara lu mën a daane Modou Lo, mais galaajam mun na éteindre ku ne, leer laa la wax, wallaay lancim.
Galaaju kan?
Siteu du bëre, du xeex, du dara, mais am na ñaan daal, te xam ay mbokkam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Mais fi kii jaarale Ama Baldé, jaarale fa Boy Niang, cette fois ci si diggante ak Siteu mënul gën a gaaw?
Non, bokkul. Ñee nañ ñi déroulé combat bi. Xam nga tey boo gisee Ama Baldé bi muy bëre Modou Lo en 100%, moom tàggale ko moom rek la bëggoon. Te li problème Ama Baldé ba xam ne génération ku ci ëpp fit amul si ñoom.
Ama Baldé?
Non, non, mais Modou Lo dafa xas ba dox ci pédale psychologique am, ragal loo ko boppam. Troisième fois mooy Boy Niang bi muy bëreeg Modou Lo dafa am pression, pression bi am mooy Ama Baldé daan na, su daanu Modou Lo dañ naan dafa jaay Ama Baldé. Comprendre nga? Léegi yooyu noonu nag nga koy def mental, moom daanu gi mu daanu contre Modou Lo moo gën fopp. Mais Siteu isaan toll nii, man su doon maa ko yor moom da xool, dama koy digg bëriloo ko, gañ mbaa perte, stable, du ci stressé wu, amu ci. Ndax isaan yi moom li xas def rek mooy yéeg na, nekk na bëri na combat royal quoi.
Ok, Kon daal staffam war ñu koo teg benn pression bi ne ko yaa war a bëree bëree bi, yaa war a daan daan bi.
Non, boo ko defee am lu ko bett. Modou Lo doo ko def noonu. Modou Lo faaw nga yen ko lu mu attunul la, comme ni ko gars yi di def, da nga koy yen lu ko attunul at bi ne prip nga tàggal ko sagom. Te Siteu avantage mi am mooy am njool la, am njool avantage am nga ko. Siteu bu dëggalee boppam, li mu indi contre Lac de Guiers, bu ko indee contre Modou Lo mun na am dara.
Moom Siteu.
Waaye contre Lac de Guiers doole la indiwul, indiwul doole, indiwul doole.
Siteu indiwul doole.
Non, contre Lac de Guiers indiwul doole. Yàlla xam Siteu kay gëj naa indi doole. Siteu combat ak Zarko la gëj indi doole. Combat ak Zarko si.
Mais moom Lac de Guiers gis nañ forme bi changé.
Non, changé wul, changé wul. Bu fekkoon dem nga isaat, xam nga changé wul. Siteu xam nga ki contact ba ñax po yi day ubbee ko, mais Siteu gëj naa indi doole. Siteu contre Zarko la gëj a indi doole ci làmb mi bëreeg Zarko. Mais moo ko ay Papa Sow yëpp benn état bi la yor. Boo doo xool yorul état bu la mën a jaaxal. Mais gis naa masse bi yokku na. Waaw, vraiment xam nga su ci contact lu doy daal daa normal mun na am dara quoi. Te gis naa mu am dara tamit de ah.
Ñoom ñaar seen performance nan nga ko gisee? Modou Lo ak fan yi nu muy bëree di daan, Siteu jógee ci li nga xamante ne mooy niil ak yooyu nan nga ko gisee?
Waaw, mooy li ma la wax, Modou Lo ndaanaan la, champion la. Grand yi nekk si kaw gudduñ toll ni moom mooy nekk tête bi nga xam ne moo def lu kenn deful ci làmb. Dafa atteindre ay objectif am. Mooy tey exemple ku ci jël roi des arènes da ngay dem jël combat retour. Moom dafa jël combat royal, bëri ay combat jànq, jël Boy Niang daan ko, jël Ama Baldé daan ko. Kon kooku li mu def yombul ci seen génération ku ko ci def. Comprendre nga, loolu dañ ko siy jaajëfal.
Ok, ñu gis Modou Lo bu mu ciy toll dëgg, gars yi di coow Modou Lo, Modou Lo téye làmb, Siteu di door a door, gars yi jàppee ko li nga xamante ne mooy comédien, mu dem bay bëreeg titre roi des arènes, te am na ñoo xamante ne ñoo ko fi njëkk bëreeguñ ko ba tey. Tey loolu lan nga ciy jàngat?
Waaw, xam nga tey Siteu moom mooy li ma la wax rek, fréquenté wu ma ko, mais xam nga dañ ne kenn ku ne sa xol mooy sa gàllaaj, loolu la gars yi wax. Te Siteu boo ko xoolee xam moom nit ku baax la, te boo ko xoolee gis ay sas yi mi def quoi. Xam nga tey gis nga doomu aadama saa yi defee lu baax dafa xaw suñu borom fay la lu baax quoi. Ku def lu bon am lu bon, ku def lu baax da ngay am lu bon. Lu baax boo ko defee obligatoire dina la wuyu si. Boo gisee ay buntam ni mu demee nii rek nga xam ne li mu def rek moo koy wuyu si nii quoi. Comprendre def lu baax dafa am solo ci àdduna. Xam lu baax boo ko defee mu ngi mel ni ñu ne la sarax quoi, mun na la fankal sax dee. Comprendre loolu la quoi. Mais Siteu moom sa waay mun na am lu raw loolu, ndax doomu aadama boo bëggee say waajur jàppale ñi ngay àndal, suñ borom mun na la dimbali quoi.
Ok, ñu dégg ay chroniqueur ne bu dee 10 combat Siteu mënul am rëpp sax ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo, Siteu amul chance ci kanamu ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Yooyu boo koy dégg te mbër mi war a bëre li nga xamante ne mooy titre roi des arènes, yooyu nan la lay def?
Waaw, loolu moom ku ko wax sax da ngaa wax lu raisonnable. Mooy la tax li Modou Lo wane ak li Siteu wane bokkul, ndax Siteu combat ma guy gi fi mu yegg guy gi daanu ko, combat Sa Thiès fi mu yegg Sa Thiès daanu ko. Mais làmb dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw làmb.
Muy lan?
Làmb dafa luus, dafa luus quoi. Te Siteu combat bii nii gis naa ay mbokkam dañ cee jóg bu baax a baax a baax, comprendre. Te am na benn dëkk boo xam ne dañoo ñaanal Modou Lo, dëkk boobu dañ ko bëgg, ay séeréer lañ. Naa fa mbër bu mag bu yàggul. Dëkk boobu nee na xoolal, nee nañ ñoom Papis sax moo ko fa daa demal Modou Lo quoi, Papis.
Papis waaw.
Moo ko fa daa demal. Am lu yu bëri xam sax ko wax ko wax.
C'est que loo bëgg wax ni.
Non, garaaw, yàlla na yàlla def jàmm quoi.
Dëkk boobu xanaa parewuñu pour ñaanal.
Non, garaaw, comme que isaan daal dégg naa Papis ak Modou Lo daal ay détails.
Waaw.
Xëy na la ma paaye wax sax su ma ko waxee mun na nekk beneen psychologiquement boo xam ne du.
Lan la la paay wax cinq?
Non, garaawul, yàlla na yàlla def.
Xoolal, ñamal ñu si tuuti.
Non, jëru ko, ndax bu wax bu yàggee da ngay wax boo wax lu wóor tax, mais daal dama ne la yàlla def jàmm quoi.
Mais cinq de fait nga nekk mbër di ànd ak ki nga xamante ni moom moo lay yoral sa cumukaay ak yooyu, ñu dem ba benn moment gisatuñ la nga war a bëre combat, gisatuñ ko nga war a bëre combat royal, loolu lan lay def ci yow? Gisatoo kooku, du am lu wàññeeku?
Waaw, mun na. Xam nga tey loolu Modou Lo moom fi mu toll ci làmb saa yi sans ñëpp war naa mën dem bëri ji aw fitam may na ko loolu, comprendre. Mais xam nga tey mënoo ne man mënuma moom Papis ñu am problème, ndax yëguma seen problème, xaw ma nu mu demee. Mais su ma ci amoon, man damay bëgg lu may wax rek mu nekk ay argument yu leer.
Dañoo am problème de.
Waaw, waxu gaay man moom amaguma ci loolu.
Face to face yëpp gis ñu.
Waaw, loolu moom man damay bëgg man lu may wax obligatoire bu ñu taxoon da nga xam ne 5 tonnes mi li mu wax dëgg la quoi. Mais loolu moom amaguma ci benn suivi bu leer quoi. Mais xam naa dëkk boobu daal moom ay bëgg nañ Papis, te Papis dafay ànd ak ay mbër yu bari di leen fa yóbbu, ay xaritam, ay doomu ndayam. Comprendre, voilà, loolu daal mun naa ko expliquer. Te Papis tamit xam nga boo dégloo communication da nga xam ne ku bëgg Modou Lo la, xam nga koo xam ne bañ na ko. Tey gis nga communication ko nee na man am naa ay xaritu mbër, mais man du ma défiant, te loolu tamit da nga ko koy nangul quoi. Comprendre, tey it Modou Lo xaw ma fekk xaw ma xam jot na ñoom déet, mais ñoom ñaar ay gaañ lañ. Comprendre, te xëy na Papis lu mu am ci àdduna rek Modou Lo participé na ci carrière am, ndax ku xam Papis Modou Lo nga koy xamee. Comprendre, ak relation bu mën a am ci àdduna rek pour man de la part pour Modou Lo quoi.
Mais Seng la laa bëgg xam ndax ñooñ dëkk boobu dañoo pare pour ñaanal ki nga xamante ni mooy Siteu wala.
Dama ne yàlla na yàlla def jàmm, comprendre nga, am na loo xam ne soo ji wax comme que Papis daal gaan mu ci ruxam kenn xamul lu xew, yàlla na yàlla def jàmm rek moo gën quoi. Xam nga tamit xam lépp wax lépp sax dadul baax bu yàggee quoi. Voilà.
Ok, Bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy bëre ñoom ñaar, bu ñu nee runkum daje foofu, Modou Lo Siteu.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga tey Siteu mënul bëree, mais dama ne nekk na njool moo xamante ni moom du question bëreem, da ngay dikk rek mu song mu bëre, mais am na ay kale ci biir kale quoi. Comprendre na loolu la quoi, loolu moom laa la mën a wax. Bokkuñ bëre quoi, bokkuñ bëre. Modou Lo fi mu la mën a yegg daan la fët fët, Modou Lo, Siteu bu ko fa yeggee mën nañ ko daan. Exemple xam nga, mais Siteu bëre mooy action da koy topp quoi, topp ko comme ni muy day bëgg di la kottu. Li mu lay def nga gis nga xam ne koy téléphoné 100% quoi, puis et dire. Mais mun na bëre comme bëre boo xam boo ko yeggee fa sori nag mun na def benn spectacle quoi. Mais comme bëre, comme ni ma la mën a wax, bëre Modou Lo moo gën a assuré boobu Siteu fop, pour te dire vrai quoi, dama la ko mën a waxee.
Foo teg ni bëre Modou Lo moo gën a assuré bu Comme nan?
Bokkuñu. Ci lépp. Yow Siteu fi mu yegg ñee daanu leen, Modou Lo nga fa yegg da lay daan. Loolu la, foofu laa la waxee quoi. Mu Siteu soo mënoon bëre fi mu yegg guy gi.
Fi mu teg ni yow mu Siteu mënul bëre?
Non, doo xam, am na lu xam nga tey dañ ne lamb boo amee benn kale, ñaari kale, mun nga ub lamb, loolu am na. Mais bëre bi tax ñuy wax ñun ñu mën ne mënta bëre, waneegu ko si lamb. Fi mu yegg Sa Thiès, Sa Thiès waru ko woon a mboote noonu en tant que njool. Comprendre? Mais champion la, benn kale mën na ub lamb, ndax champion mën ta paase nga fekk say morom ñaata nii la fekk te instant yi toll ni am na ci lamb lu ne dem ba bëre combat royal. Kon dañ ne benn kale ub na lamb, loolu da nga koy nangu. Te am na ñaan te ay mbokkam bëgg nañ ko, foofu laa la waxee, mais bokkuñu bëre ñoom ñaar comme Yàlla ak Yàlla yi. Modou Lo gars yi dàquñ ko bëre de. Waxuma day daan Siteu de. Mais ay jogo yi nga gis ni géej waaye dàquñ ko bëre de. Modou Lo ku ko dàq bëri amul.
Kon da nga bëgg wax ci làmb Modou Lo mooy le meilleur?
Non, lim ñu wan, lim ñu wan. Modou Lo gisoo ko benn ponkal mu ko éteindre de, ñëpp la tànci.
Mais ki nga daan ñaar yoon.
Kan la ci?
Balla Gaye.
Non, kooku da koo noggatu. Xam nga tey lii problème mooy dafa xam nga nit nga xam ko mooy instant li mu koy tegal, li mu koy tegal balay comprendre da koy daan jéggi, loolu bokkul. Xam nga tey stratégie dafa am. Lecture de jeu dafa am. Tey gis jogoy mu ngi nii, jogoy moom ngay wax. Bi muy bëreeg Bombardier, ko Bombardier def, da koo jàpp weer ko, da koo jàpp weer ko ci biir isa daan ko ñaari jël yu bokk. Loolu day am. Nit di nga daan koo xamante ni yow yaa ko man. Loolu day am quoi.
Ok, am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Coow li bëri na, gis nañ le retour de Boy Niang 2. Nana gisee retour Boy Niang 2?
Waaw, gis naa indi na doole, xam nga vraiment ta moom li avantage bi am mooy moom moromam yëpp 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 da ci am kii bi mu am moo Reug dañoo bokk aw yoon foofu quoi. Moom athlète la, day entraînement normal te xam nga te dafa intelligent te comprendre te bëreem daan na ku ne quoi. Te moromam pour mu tenir ko du yomb si làmbu, te na moromam pour mu tenir ko du yomb si làmbu quoi.
Communication noo ko déggee? Ñu laaj ko ci diggante mag Reug Reug, mu ne Reug Reug mënu maa ëpp doole, maa ko ëpp doole fuuf, maa ko gën a wow.
Non, loolu moom day wax rek, mënut a ëpp Reug Reug doole, comprendre, mais moom tactique am moom daan na ku ne, moom dafa intelligent ci bëre, moom tactique am ak mentalam mun na daan ku ne si làmbu. Te it car macha Allah da nga koy xool xam ne ginnaaw gi staff bi moral bi baax nañ.
Nga ne Boy Niang mënul ëpp doole Reug Reug?
Non, mënu ko ëpp doole moom.
Lu tax loolu?
Yàlla xam mënu ko ëpp doole. Dama wax leen nag, barke alxuraanu këram ëppul ñaan Reug Reug.
Boy Niang.
Fay sëriñ de Reug Reug booy kooku dëmm la booy, ñaawaay bu rëy boobu, ñaawaay bépp gaalaaj moo gën a ñaaw ci lamb.
Boy Niang dafa am gàllaaj.
Waaye ba mu waay Reug Reug ñaaw na, dof na.
Téye Balla Gaye.
Reug Reug yow bañu waay nga la non boobu Balla Gaye, ah boobu jogay boobu daa kii rek xam na ni mu demee. Jogay moom saa yi boo ñaa ko ragal la booy di ko booy ñaa évité moo tax nangu du dugaat ci benn booy. Jogay booy lay waate de, bàyyil jogay, jogay jàmm champion la de, bàyyil jogay.
Mais gars yi nee nañ bis bu Boy Niang dof dofloo ba Reug Reug jàpp ko ci geño mooy làmb ji jeex.
Saa yi dama ne kooku daal dof na, ñaaw na te néewul gàllaaj. Reug Reug moom moo wax la ko. Boy Niang nag moom booy bëri bi bëri daal da ku ne moom dafa am lecture de jeu. Moom dafa lecture de jeu li fi ka Sa Thiès yegg, Reug Reug fi ka Sa Thiès yegg, bu ko Boy Niang yeggee da koy daan ba ñibbi te du comprendre. Loolu leer laa la wax. Reug Reug daa am na doole de, mais Boy Niang ko bokkuñu sax bëri, bokkuñu sax bëri.
Gars yi ne xeex xeex la ko war a aborder ci làmb jooju.
Bon, boo Reug Reug daa ko xeex Boy Niang.
Boy Niang.
Non, waaw, Boy Niang mun na am dara ci xeex, ndax li problème bi xeexam day cof daw génn quoi. Du xeex xeex bu sax quoi, moo tax. Waaw.
Ok, Reug Reug gis nañ ko bu mu ñëwee defoon na communication ne bis bu di gis nañ mu jël ñaari avance si digganteem ak Ama, si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang, mais nee na Ama bis bu ko Franc daanee du bëre ak Ama Baldé. Yooyu communication nan nga ko gisee?
Saa dama ne Reug Reug ba ma gisee Seex doomu ndeyam sama góor gi ci roq bi, Seex ñëw fa laa ne Reug Reug daal day ñaan lu gaay. Reug Reug daal saa yi gàlla da koo jaral. Te mara boobu sëñ bi Eumeu Sène la yoroon. Mara boobu Eumeu Sène bi mu nekk ci ay tolof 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 njëkkee sama góor gi, barke alxuraan lanñang mun na seede lii ma lay wax. Yaayam nekk fa di bale kër sëñ bi. Après mara bi yaayam ne ko damaa bëgg a indi sama doom pour nga ñaanal ko, mooy kii mooy Eumeu Sène.
Ca la Landiang ñoom ñëpp ànd boobu sept place lañ fa yóbbu si jamono jooju dégg naa. Bi ñëwee mara bi ñaanal ko ne ko demal jël jogoy, mu ñëw jël jogoy daan ko, mu ne ko demal jël Lac de Guiers, mu jël Lac de Guiers daan ko. Ba muy bëreeg Modou Lo, barke alxuraan li ma la wax non xam nga du fen doo am Landiang a ngi dund, Eumeu Sène a ngi dund, te li may wax Landiang mun a seede. Bi Eumeu Sène di bëreeg kii Modou Lo, Modou Lo dafa ñëw si dëkk yooyu côté boobu noonu. Dégg naa coowul topp ko, ñu ne ko am na benn kilifa gu nekk fi nitu yàlla, boo fa demee dina la ñaanal. Sawaay dem fa, xam naa sawaay jàpp ne yëfi mbir la. Daal di aju loolu, mais mara boobu bokk na ci kooku dana Eumeu Sène bàyyi làmb ma defal lu gën làmb. Loolu la wax, dana bàyyi làmb ma defal lu gën làmb quoi. Comprendre? Mais daal dama ne la Reug Reug day ñaanlu. Man dama fay man dëkk ba dama fay dem chaque jour, démb rek dem naa fa yóbbu fa ay nit, te Cheikh xam naa ne dafay ñëw bu baax. Waaw, la ma daal mara ba booy wër ku nekk jàmbaar. Barke Seydina Mohamed jàpp ko. Te Reug Reug man saa bu ma ne am na galaaj am na galaaj. Waaw.
Boy Niang am defet ci kanamu Reug Reug, loolu lan la mën a def ci carrière?
Voilà Khalil, man sax mara dama fa yóbbuwaate. Ku mu fa yóbbu nag da may fay. Waaw, yàlla may na ko lu ne moom Fatma Dia xëy na xam na si lu bari ak ñeneen ak ñeneen quoi. Ay comme ay problème am jëkkër ak ay problème am doom yi nii mun na si ay aaya na si trop ay problème kayit. Waaw, mais ku mu fa yóbbu da nga may fay. Waaw, da nga may fay santas, mara fayul kenn mais Non, def ma ngir yàlla moom, mara fayul kenn, damay fay.
Doo def ngir yàlla.
Ku mu woo ci 76 635 10 78 mooy numéro askan bi. Non, publicité mooy samay gars yi ñoo far, on est ensemble, yow ñoo far. Numéro askan bi sama numéro 76 635 10 78 mooy sama numéro. Xam nga ñoo far. Yow mooy loolu, xam nga àdduna lépp solo ci àdduna mooy nit ki nga jàppante ak moom te yàlla tax. Yow yàgg nañ, yow c'est mon ami, c'est mon frère quoi. Yow ñoo far quoi. Te Ndiaye tamit su mu waay la.
Ok, mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Reug Reug jël ñaari avance biir Pikine, ñaari booy yi gën a ës si làmb yooyu, lan la mën a def ci moom?
Waaw, dama ne la xam nga tey Reug Reug góoma ne ñaari combat yi mun dina si génn, di mën a génn benn, mais góoma dina réussir ñaari yëpp. Man sama xel la ma jox.
Lu wax loolu?
Mooy tey Pikine maa xam ne Pikine sant ni ñu booloo nii si ko Ama Baldé ak Boy Niang, bu ñu ko defoon contre Modou Lo, Modou Lo du leen daan ñoom ñaar ñëpp. Xam nga ci loolu Modou Lo da leen a jaxase pare doo ko bëree ak ñoom.
Mu loolu mënul répété waat bu biir Pikine.
Non, mënul nekk répété wu, mënul répété wu, mënul répété.
Mu ñu bokk même adversaire comme.
Non, mënul nekk. Wallaay non, Reug Reug mënul réussir ñaar yëpp, mënul nekk. Boo xel nangu ko sax, mënul nekk.
Mënul réussir ci Ama ak Boy Niang.
Nekk, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk quoi, mënul nekk. Te Reug Reug saa maa la ko wax de. Ama Baldé ni ma la ko gisee nii day lim pertoon ci làmb da ko bëgg a ñëwaat. La Ama Baldé bu morom bari dañu am xaalis ci làmb te jotu ko am. Boo gisee mu ñëw jël Franc, loo tax mu ñëw jël ko pour weer ko. Comprendre na loolu moo tax mu def ko.
Ok, mais Reug Reug moom fan la teg ni Ama bu ko Franc daanee moom du bëre?
Non, loolu day wax psychologiquement rek, mais bu fekkee ñu ko tëgg ci contrat lañ ko teg, mënu see génn far fos day bëree. Xam nga tey mun ngaa wax say wax rek pour wax sànni, mais dama ne la Reug Reug réewul Ama Baldé ci làmb. Ama Baldé moo ko may sens, loolu moom mu neexoo mu naqari ko, Ama Baldé moo may sens Reug Reug. Loolu moom xoola même Boy Niang moo may sens Reug Reug. Ah oui, loolu foog ñu nangu ko. Reug Reug xam nga kan la fa daan? Bombardier, te Bombardier bi dernier kii la nekk. Loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Waaw, foo de carrière la nekk bokkul, mais ñi dañoo bëri ay combat jànq yu wér yoo xam ne boobu Reug Reug ban combat jànq xam nga mën a génne gudduñ toll ni? Mënul nekk. Mu mel Franc, ban combat jànq xam nga mën a génne? Reug Reug c'est normal fu mu waroon a bañ Franc, par force laa ma leen a boole woon. Mais li problème, Franc daa bari wax te du wax lu ñor, moo tax Reug Reug bokk fi. Loolu wax bokkuñu avantage.
Nga ne Franc lan?
Dafa bari wax te du wax lu yoonum nekk te amutu supporter. Ñaar yooyu moo ne ci moom. Bari na wax, du wax lu ñor, amutu supporter, communication zéro.
Franc day mobilisé de.
Waaye fu mu mobilisé, yaa ma sa gis fu mobilisé, waaye bu ma sonal waay.
Mais Seng, lu nga gëm Reug Reug? Loo wax nga ne lu ñu wax nga ne Reug Reug.
Ci comme nan? Non, may wax non, dama lu raisonnable laa la wax, dama ne la Ama Baldé moo ko raw si làmb laa la wax. Dama ne Ama Baldé moo ko may chance, même bu Ama Baldé, même bu ko Franc daanoon, Reug Reug raw kii, Reug Reug rawul Ama Baldé, nañ wax ne dëgg. Reug Reug fan la toj? Dama ko non, mais dama xam nga tey wax li war wax lu raisonnable dafa neex. Dama ne la Reug Reug mënul bañ Ama Baldé laa la wax. Mënul bañ Boy Niang, mu neex ko mu naqar ko, ñu ñoo ko may chance laa la wax. Li ma la waxee tamit da nga koy nangu, mais ñaari combat yi du ci génn benn bi, faaw dina daan nag, mën na ci daan, waaye góob ma ne dina génn si ñaari yëpp. Foofu laa waxee, loolu kay li ma wax c'est clair.
Ok, ah. Nee na ban nga yaakaar mooy gën a nooy ci ñaari combat yi?
Waaw, ko waaye neex daal, ko waaye daal saa yi comprendre mais daal Non, man non, est-ce que du kii mooy gën a nooy, kii Boy Niang bi?
Mooy gën a nooy ci.
Ah, comme que Père de Gaulle moom nga waxee mu ne.
Foo teg loolu yow?
Père de Gaulle bu communiqué ba bàyyi doomu day Père tombé seen Père de Gaulle, dégg naa Père tombé jàpp na.
Mais foo teg ni Boy Niang mooy gën a nooy?
Ah mais xam nga rek bokkuñu quoi. Li problème mooy ci côté Ama Baldé, Ama Baldé Boy Niang moo ko gën a wow bëre si ñoom ñaar, bokkuñu bëre quoi. Boy Niang ko gën a li muy Boy Niang li muy def ba daan mbër, Ama Baldé def. Waaye li problème, Ama Baldé sañ-sañ ba daa bari. Su ci nekkee 100%, bu ci nekkee laa la wax de, sañ-sañ moom am na ko moom, am na sañ-sañ bu doy, sañ-sañ te sañ-sañ moom gaan mun na daan ku ne. Am na sañ-sañ, dafa am sañ-sañ quoi, mënul bëre mais dafa am sañ-sañ. Xam sañ-sañ mooy arbitre ne prip nga firi say kii rek topp ko, loolu dafa garaaw. Balla Gaye bu dee njëkk noonu daa def gars yi.
Waaw, voilà.
Ok, mais bu perte ñaari combat yi moom Reug Reug, ci diggante ak Ama, ci diggante ak Boy.
Non, du perte ñaar yëpp, non, du ko perte.
Lan moo ko si nar a fekk laa lay laaj.
Non, bu ko perte tamit dara, mu dem bëree jëkkee moroomam rek. Reug Reug booy la, instant yi ñi muy bëri la, ñoom ñoo ko may sax, ñoo ko may sax. Reug Reug tëmagul fenn, toj fu mu toj ci làmb. Mun na par tëkkale sax ñett defet, loolu ça dépend. Waaw, voilà. Mais bu dee si côté ñoom Ama Baldé, ñooñu dañoo dem am luñ bëri prouvé ci làmb ba si foofu noonu, mais dañu bëgg relancer waat, moo tax ñu jël ay combat jànq yooyu noonu.
Ok, fu ma jeexale yow mooy nan nga gisee sortie bi nga xamante ne Mansour Ba defoon na ko, ne combat Sa Thiès ak Tapha Tine la bëgg. Yooyu nan ko gisee? Coow li bëri, bawol bawol ne ñoom Sa Thiès teguñu foofu seen bët.
Waaw, xam nga tey loolu moom Tapha Tine foofu la war a toll, may dafa war a may booy sens, ndax tey comme jóge na si jógee am ci defet, kon mënul bañ kenn ci làmb. Sa Thiès champion la, waa Guédiawaye dañu ko war a jàppale. Sa Thiès buñ ko suul te deewagul, ndaanaan la. Sa Thiès dafay am ay problème jàppale, mais dañ ko war a jàppale, soutenir ko, génne ay moyens jàppale ko, comprendre ñiy jàppale nit ñi Guédiawaye nañ jàppale Sa Thiès. Sa Thiès champion la. Mais Waaye Sa Thiès amuti jàppale, amuti jàppale.
Yan problème la?
Sa Thiès ay làmb boo gisee ni muy diigéen nga xam amuti jàppale. Mais dama ne la Tapha Tine nag bu jëlee Sa Thiès mën naa am lu ko naqari foofu de, lu leer laa la wax, am lu ko naqari trop sax billahi.
Bawol bawol dafa mel ni sawar ñu combat boobu.
Mais bu ko jël, kan lañ jël? Tapha Tine koo koy jox instant yi?
Instant yi Modou Lo, Siteu.
Modou Lo góob ma ni dina jël Tapha Tine. Bu daanoon Tapha Tine, bu daanoon kii ba jogay, gëm naa ne Modou Lo dina ko jël, mais Modou Lo góob ma ni dina Mais non, du question coow, du question coow, mais pour la Tapha Tine instant lamb coow booleetu ko ci combat royal bi ko jogay daane la coowam génn ci combat royal.
Mais lamb léegi coow la, du affaire de Kon da nga bëgg wax Tapha Tine fu mu nekkoon dafa wàcc.
Ah, da wéy. Ah waaw, man bii bëri jogay moom may jogay sens boobu, jogay ci saako yi la nekk di nekk ci ay defet, mu ñëw jël jogay, jogay daan ko. Ah waaw, nañu wax dëgg, bi muy jël jogay moom mutuloon a jël jogay. Jogay ci ay defet la nekk, moom mu ñëw jël ko may ko sens, moom moo may jogay sens, dañ na ay victoire yu leer nañ, ay performance la taxaw, ñëw jël ko, ñëpp bëgg a bëre ak moom, mu ñëw jël jogay, jogay daan ko. Kon kay jogay isaan yi moo ne ci kaw, moom moo nekk ci suuf, nañ wax dëgg. Ah voilà.
Mais Tapha Tine, est-ce que dina bëre li nga xamante ne mooy titre roi des arènes? Parce que gis nañ durant bu mu nekkee ci làmb ba tey ay moromam ñoo ngi bëre li nga xamante ne mooy titre bi, moom ba tey bëree ko. Est-ce que jàpp nga ni mën na bëre titre bi?
Non, bëre na ko titre roi, bëre na ko mook Balla Gaye, bëre na ko de bu njëkk ba.
Non, pour mu bërewaat ko.
Waaw, pour l'instant daal gars, dama ne la yàlla nag moo xam li xew suba quoi, comprendre yàlla moom moo xam li xew suba, mais dama ne la bu moom wurutoon a Non, bu njëkk ba bi moom mook Balla, mooy Balla bi mu jëlee roi bi ci, waaw, moom la bëreel di daan ko, waaw.
Couleur bi la bëre. Mais nan nga gisee taxawaayam ci làmb?
Ah, instant yi xanaa mu defar waat rek, ngemm ñaanlu ba tey day ñaan, dafa war di ñaanlu, ñaanlu daal la ko war def quoi. Combat yi jàll indiwu ci dara ci gàllaaj.
Waaw, indiwul dara ci gàllaaj.
Non, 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 dafa war a ñaanlu bu baax, war a ñaanlu. Dafa saa yi daal moo ko kon conseil mooy na wut ñaan quoi, ñaan bu baax, waaw.
Ok, am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëfal.
Waaw, maa lay béggee bu baax, di la siyaar, di la jox sa waajo. Ay moom suma xarit nga, sama nit nga, yow yàgg nañ man ak yow, comprendre li may wax rek. Affaire moom foo nekk gëmal sa bopp rek, gëm ne liggéey moom mën na la yóbbu fu ne quoi, comprendre. Yow nit ku baax nga, nit ku baax nga, jàmbaar nga, di sant sa cameraman. Waaw, xale, ah ñaari xale yi. Ah mais seen affaire yi gaan kon promotion am na doole. Waaw, Xalil moom xam nga moom c'est si intelligent daal, sa Xalil cameraman c'est intelligent, c'est correct, normal quoi. Ñu ngi koy remercier, di ko jaajëfal. Aja Xalil cameraman borom Kewel Info, Fallou Ndiaye, Ndiaye production, bégal ma ko.
Waaw, moom est-ce que bàyyiwul bëre?
Non, bàyyi moom, mais pour l'instant moom gars yi bëgg nañ sama combat alburax ko ne, mais man li may laaj ci lam ku ma ko fayal.
Da ngay bañ a bëre daanu fay.
Non, mais li may fayee ko ci làmb man ku ma ko fay ma bëre, mais li ma daa bëri ay 400 ki 300, ndax boo nekk ci làmb gisoo ko benn booy bu ci tabax néeg. Man moo tax fi mu toll làmb daal ko def yeneen nii rek, comprendre nga. Man moom li may fayee ku ma ko fayal du ma bëre ko.
Combat bi passé am na benn promoteur, saison bi bu ñu génn am na benn promoteur bu la fayoon xaalis sa combat.
Non.
Mais après da ngaa mos a mujjee refusé.
Non, refusé wu man kay. Li ma wax rek, ku ma ko fayut 5 millions moom, ku ma ko fayut yàlla na la yàlla defal jàmm, fa laa taxawee. Bu demee ne ma yokk, bu neexee yàlla. Ku ma ko fayut yàlla na la yàlla defal.
Boo bàyyee bëre da nga naan da ngaa bàyyi bëre moo gën ngay naxasaale nangam ak nangam.
Ah, 5 millions daal laay fay ko ci làmb man dama part personnel.
Ñaata?
5 millions.
Mais est-ce que di nga mobiliser?
Yàlla na yàlla def jàmm, fa laa taxawee, kenn ko ne ak sa choix ñoo xam.
Di nga mobiliser?
Sama yoon nekk ko ci, man daal ko ma fayal 5 millions, promoteur yi may yëpp foofu laa taxawee, waaw. Ah, man daal mu ngi noonu.
Waaw, xam naa kii lay laaj. Dut saale.
Non, yàlla na yàlla def jàmm, jërëjëf, yàlla na yàlla def jàmm ah.
Am na solo bu baax a baax, ñoo ngi koy jaajëfal ci li nga xamante ne mooy disponibilité am, di ko kontaane moom 5 tonnes sunu waay la. Di wax gis ngeen liñ jot a waxtaan, am na solo bu baax a baax. Waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy suma frère muy Max VIP, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu Khalil mi nga xamante ne moo nekk ci cadrage bi di liggéey liggéey bu am solo, le grand monteur, maa ngi koy nuyu. Waaye di nuyu Fatma Dia, di nuyu le PDG Fallou Ndiaye. Di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang, doomi Bawol. Mor Kankang, borom feccal kelemale ndaat saay. Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.